Am nañ benn 10 minutes, ah. Balaa nodd wala balaa julli?
Balaa nodd.
Balaa nodd.
Waaw, buñ noddee yaakaar naa dañuy toogaat 10 minutes dañuy wax ne ah oustaz, buñ noddee dañuy toogaat 10 minutes ah.
Waaw, bismillah.
Kon am nañ 15 minutes wala ma dem.
Waaw, demal.
Aywa. ثم مع هذه الأصول يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر على ما توجبه الشريعة، ويرون إقامة الحج والجهاد والجمع والأعياد مع الأمراء أبرارا كانوا أو فجارا، ويحافظون على الجماعات والدين على الجماعات ويدينون بالنصيحة للأمة، ويعتقدون معنى قوله صلى الله عليه وآله وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، وشبك بين أصابعه، وقوله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر.
Cheikh rahimahullah bu mu jógee foofu mu dem ci melokaan ci ay axlaaq ak ay jikko yi nga xam ne jullit da ko war a jikkoo, ginnaaw ba mu tuddee ñett source ahli sunna wal jamaa. Mu ne summa hum ñoom ñan? Ahlu sunna. Ma hadihi al usul, ci ñetti source yi nga xam ne wala ñetti cosaan yi nga xam ne ci la ñuy dellu, alquran ak sunna ak ijma. Yaamuruna bil maaruf, dañuy digle lu baax. Loolu dafa bokk ci usul ahlu sunna wal jamaa. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruna bil maarufi wa tanhawna anil munkar wa yanhawna anil munkar, dañuy tere lu bon ala ma tujibu sharia, solo ni ko sharia digle. Loolu faa ñu bàyyi ci xel, digle lu baax ak tere lu bon solo nu ko sharia digle. Awalan dafa war a nekk ala basira, ci xam-xam. Du képp ku jóg rek ne day digle lu baax, day tere lu bon. Loolu moo tax manhaju jamaat tabliix du manhaj bu dëppook alquran ak sunna, ndax nit mun na ñëw tey rek, suba ñu ne ko demal nga daawa, demal nga waaraate. Naam, bu ko defee mu dem sotti ay shubha yu dul jeex, wala mu wax la dafa wuuteeg sharia, ndax daawa dafa war a nekk ala basira, ci li nga xam ne moom mooy xaq, moom mooy xam-xam. Ñaare bi aussi dafa war a nekk ci xikma wal mauizatul xasana. Boroo xam ne wuute ci xikma nag ci dawaabiti ak usuuli, solo jamono ji ak solo waxtu bi ak solo anam ba, ak solo anam ba. Ndax bu ñu wax xikma moom mooy tudd tur wala ñàkk tudd tur, ndax loolu moom mooy xikma. Ibnu Taymiya rahimahullah ak Cheikh Fawzan Ibnu Usaymin rahimahullah ñu ne kañuy radd bu ñu gisee ni tudd turam mooy tax nit ñi moytu ko ba xam moom la, mu ne su boobaa tudd turam day war, su boobaa tudd turam day nekk lu war ba ñu moytu ko, su fekkee ku am mbooloo la, am ñu topp ca ginnaawam. Waaye kay tudd turam nag moom it kan la war a doon? Ndax ka ko jege la, koo xam ni fa muy tuddee turam mun nañ ko faat, comme kooku ñu ne du xikma mu tudd turam. Koo xam ne kuy tudd turam mun na mucc, ñu ne kooku mën na tudd turam. Comme loolu ça dépend ci jamono ji. Koo xam ne mu ngi seeni biir, xam ne bu tuddee turam mun na ko indil ay lor, kooku bañ a tudd turam moo gën. Koo xam ne nag sori na ko, nga xam ne mën na tudd turam mu leer ba nit ñi moytu ko, kooku mën na tudd turam. Cheikh Fawzan day wax ni gisuma benn boroom xam-xam buy radd ahlul bidaa te tuddul turam, mu ne loolu gisuma ko. Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, mboole bi téere borom yi xam-xam. Ibnu Taymiya boo xoolee jamono bu muy dund ci Ashaira yi, Razi mooy ku ñu yëkkati woon ci kaw, moo nekkoon xalif général bi, mi la ko daan tudd, ndax nit ñëpp moytu ki nga xam ne moom mooy Ar-Razi rahimahullah. Comme loolu day dellu ci masaalix yi, day dellu ci bërëb yi, day dellu ci place yi, day dellu ci nit ki fan la nekk ak fa mu nekk ak ban position tamit la nekkee.
Su boobaa foofu la ñu xool masaalixi. Niki noonu wal mawizatul xasana. Al mawizatul xasana tamit foofu tamit am na wuute. Kan la ñu war a, Ibnul Qayyim ci Miftaaxu Daari Saada, téereem boobu, ba muy nettali ci asnaaful maduwin, ña ñu war a daawa ñett lañ. Mu ne ku xamul, ku féttarlu, ku ko tey. Mu ne ku ñuy daawa ci dal, ku ñuy daawa ci tàngoor, ku ñuy daawa ci jaasi. Mu indi ñetti asnaaf yi. Mu ne ku xottiwul war may Yàlla, mu ne bu ñuy waxam moom, kooku mun nañu waxam moom ci dal ak ci teey. Mu ne ab jaahil bu ñuy wax ak moom tamit mën nañu wax ak moom ci dal ak moytuloo ko ñamuy topp. Mu ne ka féttéerlu nag bu ñuy wax ak moom wala ko xotti war may Yàlla, mu ne kooku daa war a tàng. Mu ne ñetti méthode yii la yonte bi sallallahu alayhi wasallam daal di utiliser. Zil Xuwaysira ba mu ñëwee ci moom ne ko maandul, dafa féttéerlu, yonte sallallahu daa tàng ci moom. Ba Omar dafa no xaaral ma gor baat bi. Yonte bi tàng, mu ne dina génn ci kii ay nit yoo xam ne seeni xam-xam dañuy néew, xam-xam dañuy néew, ñoom ñooy xajuwaa sawara. Ba mu fekkee tamit kii nga xamante ni moom mooy Ibnu Sayyad di woote woo xam-xamu kumpa, fooy na saa dafa ñëw ne ko da ngay fen, dafa utiliser terme bu diis. Waaye nag bu fekkee ñeneen ñu wëlis ñooñu du aajo woo ay terme yoo xam ne ay terme yu diis la. Comme loolu day nekk xasabal solo zamaan bi, solo waxtu bi ak solo li nga xamante ni moom mooy position bi. Mu ne ahlu sunna wal jamaa yaroona iqaamat al xajj, dañoo gis si dañoo war a taxawal lii nga xamante ni moom mooy aj wal jihaad. Chia yi ñoom dañoo aj dafa am ci anam ñoom yoo xam ne yu ñu koy defee. Chia yi njëkki dañoo weddi li nga xamante ni moom mooy aj. Ñenn ci chia al ismailiya gisuñu ni aj lu war la. Moo tax léeg-léeg bu ñu tuddee ci buntu aqida aj, ñooñu la ñuy tontu. Wal jihaad, dañoo gis tamit jihaad lu war la, ndax dafa am ñenn si ñoom dañoo wàccee jihaad, da jàpp ni jihaad ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dong la. Ginnaaw ba fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, dañ jàpp ni jihaad moom existé tul. Bàyyil ba beneen dars parce que day jël temps quoi. Non, sama kanam moo ko war ubbi, mais garaawul, garaawul, bàyyil, 10 minutes moo ñu dese, garaawul, bàyyi beneen dars bi. Wal jihaad ak jihaad, ndax jihaad, buntub jihaad la mu a jóge tudd ci aqida, dafa ju ci féttéerlu. Dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ni jihaad jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek la, jamono yonente bi bu jàllee jihaad amatul. Am beneen kuréel boo xam ne moom jihaad da koy defee nam ko neexee, muy xawaarij, sans mu ànd ak ay conditions, comme li ngay gis tey ci Daesh, Boko Haram, dugg benn bërëb dóor fa ay bomb ak yu mel noonu, ñu ne jihaad la. Mën na ñuy tudd jihaad ci buntu aqida. Jihaad da am ñaari shurut ba ñett. Bu si njëkk moom mooy jihaad bi faaw jullit ñi ñëpp nekk ci ginnaaw benn amir. Faaw jullit ñi ñëpp tënku ci ginnaaw benn njiitu jullit boo xam ne mooy jiite jullit ñëpp, comme Isa wala Mahdi ba muy ñëw, nga xam ne mooy nekk njiitu mboolem mi jullit ñi. Loolu benn la. Mënuñuy jihaad te amuñu benn njiit ñun jullit ñëpp, loolu mënul nekk. Ñaareel bi mooy même bu fekkoon jullit ñëpp ci benn amir lañu tënku, est-ce que am nañ kàttanu jàmbaarloog ña ñuy jihaadal? Ñun jullit ñi mun nañ am benn amir, ñun ñëpp ñu tënku ci moom, waaye ñaata la? Ñun suñu lim ñaata la? 1 million. Ñañ bëgg a jàmbaarloo 1 milliard. Amuñu arme, ay xeer la ñu yor. Ñoom yor nañu ay bazooka, yor nañu ay arme, yor nañu ay hélico. Est-ce que ñun am nañ kàttan bi? Su boobaa mafsada bi moom mooy ëpp maslaxa bi. Mooy misaal bi nga xam ne moo am Palestine. Hamas jug na dal rey 500 personnes. Ñoom ba ñu fayoo ñaata la ñu rey? Ban njëriñ la am la ñu def?
Amul benn njëriñ. Lañ def jurul dara, amul benn njëriñ. Dëgg la, Israël yàgg na di tooñ, yàgg na di noot, waaye benn jamono ñu ngi woon ci jàmm. Waaye nag mel nañ leen bunt boo xam ne ñooñu mën nañ am lay pour di leen faat. Nga dugg nga faat ci ñoom 500 personnes, ñoom ba ñu fayoo ñu faat ci yow ñaata? Léegi yow loolu nga def ban njëriñ la am? Amul benn njëriñ. Ñetteelu mooy jihaad faaw mu ànd ak ndigalu ñaari waajur. Bu ñaari charte yee daje woon, mooy ñu am benn amir, ñu am benn amir, ñaareel bi ñu am kàttan bi, mais ñetteel bi say waajur dañoo bañ, ñu ne doo dem. Su boobaa lu gën a wër ci waxu boroom xam-xam yi, waroo dem. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba waa ji ñëwee ci moom ci ñaari riwaaya, kenn ki da ko ne demal tàggu say ñaari waajur. Xaaral tuuti, keneen ki da ko ne awaalidaaka xay, ndax sa ñaari waajur ñu ngi dund? Mu ne sama yaay. Mu ne fa fiiha, wala waaw, mu ne waaw, mu ne fa fiihima fa jaahid, na nga dem ci ñoom nga jihaad ca ñoom. Kon loolu muy firi moom mooy ñetti condition yi faaw mu daje, jihaad doo ko daje. Ñeneen nee nag jihaadu sàkku la, waaye bu dee jihaatu défendre sa bopp, ñu ne kooku amul. Amul li, am na ñu ne loolu amul li, fekkee défendre dañ la song nga war a défendre. Naam, naam, faddal.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Naam, ñu profité ci 10 minutes yi, am na lenn lu ñu tënkoon ci saxaabatul kiram, ndax yaakaar naa dese nañ lu ñu dese lu néew la, mun nañ koo àggali.
Naam. Masala saxaaba yi bu ñu waxoon démb, xëy na heure bee taxoon yenn point yi taxawuñ ci. Waaye ahlu sunna wal jamaa ci saxaaba yi dafa am ay mbir yoo xam ne moom la ñu war a doxalee ak ñoom. Mbir mel noonu, ku ci mel ni Abu Nu'aym tudd na ko ak ki nga xamante ne moom mooy Alxaafiz Ibnu Xajar. Lu njëkk mooy dëppoo boroom xam-xam ne saxaaba yi ñoom ñoo gën ci nit ñi, comme ni ko Ibnul Qayyim waxee ci Nuuniya: ajmaa al ulamaa al muxtaaru ala anna saxaaba xayru tawaif al insaani. Dañoo dëppoo ni saxaaba yi ñoom ñooy ñu gën ci doomu aadama yi. Abu Nu'aym ci Alxilya dafa toxal ci Albishr ibn Xaaris, mu ne: awsaqu amali xubbi asxaabi rasul. Li ma gën a wóolu ci samay jëf moom mooy bëgg bu ma bëgg saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Imaam Malik dafa ne: kaana salaf yuallimuuna asxaabahum saxaaba kama kaanu yuallimuunahum suura min alquran. Salaf dañ daan jàngal seeni doom bëgg saxaaba yi comme ni daan jàngalee saar ci Fatiha. Naam. Lan mooy salaf? Naam. Imaam Maalik sax tudd na salaf. Ay naam, baatu salaf lu yàgg la, ci jamonoy taabi'uun la. Salaf moo ñu jiitu ci lislaam. Naam, boo nañu jiitu ci lislaam, saxaaba yi ñoo jiitu ci lislaam, topp ci taabi'iin ak ñi nga xam ne ñoom ñooy atbaa yi. Naam, comme mbir yi dañ ko war a fas ci saxaaba yi. Lu si njëkk moom mooy ñu saxal seeni ngëneel comme ni ko Alquran ak sunna saxalee. Bépp saxaaba boo xam ne dafa am ngëneel, ngëneel nag mën na nekk yu général, mën na nekk yu xaas. Ngëneel yu général yu ci mel ni aay yu ñu jàng sànq, as-saabiquuna al awwaluun min al muhaajiriin wal ansaar, yu général la mbooleemu saxaaba yi. Yaa ahla badrin i'malu ma shi'tum, yéen waa Badar jëf leen la leen neex, jéggal naa leen. Général. Laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka, loolu ngëneel yu général la. Muhammadu rasulullah walladina maahu ashiddaa alal kuffar, ngëneel yu général la. Dañuy saxal ngëneel yu général yi, saxal tamit ngëneel yi nga xam ni xaasa la, yu ñëw ci benn benn ci saxaaba yi, lu ci mel ni ngëneelu Abu Bakr, ngëneelu Umar, ngëneelu Usmaan, ngëneelu Ukasha, ngëneelu Saabit ibnu Qays bi nga xam ne daa yëkkati woon ab baatam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Alquran wàcc, mu daal di rëccu loolu, dem këram di jooy. Yàlla daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko moom ci waa aljanna la bokk. Ak ki nga xam ne ñu bëri, bépp ngëneel comme bu Yàlla yonente bi saxal dañ ko war a sax. Loolu aqida la ci ahlu sunna wal jamaa. Tamit ñoom seen biir, ña Yàlla gënale ci seen biir nga fas ko, da ngay fas seen ngëneel, fas ña Yàlla gënale ñenn ñi ci ñoom. Ibnu Abbas mu ne: kunna nu xayru fi zamani rasulullah, dañ daan gënale ci jamono yonente bi, ñu ne afdaluna Abu Bakar summa Umar summa Usman. Dañ daan wax ku gën ci jamono yonente bi, mu ne yonente bi mu ngi dégg, ñu ne ku ñu gën mooy Abu Bakar, topp ci Umar, topp ci Usman. Kon loolu aqida ahlu sunna wal jamaa la. Gënale bi nekkul ngir wàññi benn saxaaba, waaye comme nu mu ñëwee ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Beneen bi mooy dañ leen war a tudd ci lu baax. Saxaaba yi dañ leen war a tudd ci li nga xamante ni moom mooy lu baax, ñu bañ leen a tudd ci lu bon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: ida zukira ashaabi fa amsiku, bu ñu tuddee samay saxaaba ci lu bon, na ngeen noppi. Kon loolu mafhumul muxaalafa bi mooy dee leen tudd ci lu baax. Beneen bi mooy at-taraddi anhum, ñu leen di ñaanal yërmande Borom bi subhanahu wa taala. Wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman. Ñun ñu ñëw seen ginnaaw dañoo war a ñaan ne Yàlla, Yàlla neen jéggal. Bughdu man yubghiduhum, dañoo war a bañ ka leen bañ. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne awsaqu ural iman al hubbu fillah wal bughdu fillah. Gën a dëgër ci buubu iman mooy bëgg te Yàlla tax, bañ te Yàlla tax. Te laa shakka bañ ku bañ saxaaba yi, ña gën ci xeet bi ginnaaw yonente bi, moom moo jiitu. Naam. Ñetteel bi mooy ñu seedal leen yërmande, yërmande, yërmande Yàlla, comme ni ko Yàlla waxee: Wa kullan waada Allahul xusna, ñoom ñëpp Yàlla borom subhanahu wa taala da leen a gërëm. Ñeenteel bi, ñu bañ a xuus ci li nga xamante ni moom moo dox seen diggante. Wallahu alam, sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.